أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ànd ak yéen ci dars fajar yi, di ñaan sunu boroom jalla jalaalu wa azza kamaalu nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Mbokk yi, sunu dars tey mooy salaatul iid, mooy julli feet, salaatul iidul adha, julli feetu tabaski. Boroom xam-xam yi, yal na ñu leen Yàlla fayal, ñu wax ñetti wax ci julli korite ak julli tabaski. Wax ja jiitu mooy mazhabu imaamu Malik ak mazhabu imaam Shafii. Ñaari ngir yooyu xamal nañu ne julli tabaski sunna muakkada la, mooy sunna soo xam ne dañ koy feddali, bëgguñu nit bàyyi ko. Kan moo wax wax jooju? Imaamu Malik ak imaamu Shafii. Ñoom ñaar nee nañu julli tabaski sunna muakkada la. Ñaareelu wax ji mooy annaha fardu kifaaya, dañu ne farata la boo xamante ne bu ko ñii defee wàcc na ñii, comme jullee néew, bu ko ñii defee wàcc na ñii. Ku wax loolu? Imaamu Ahmad rahimahullah, ngiram ñoo wax loolu. Ñetteelu wax ji, ñooñu dañu ne dafa war, mooy ngirum Abu Hanifa rahimahullah ak Ahmad. Ñoom annaha waajib ala kulli muslim, nee nañ julli iid dafa war, farata la, dafa war. Ñu ne ku ko bàyyi sax dangay am bàkkaar su fekkee amoo benn ngànt. Ku mel ne cheikh al islam Ibnu Taymiya ak imaamu Sawkaani rahimahumallah, ñoom ñaar wax ji lañ tànn, mooy dafa war cab jullit mu dem julli ji tabaski wala mu dem julli ji korite. Ñoom lan mooy seen tegtal? Mooy Yàlla wax jim wax ci alquran: fasalli li rabbika wanhar, demal nga julli jil sa boroom nga loj. Kon doomu ndey, suñu boolee ñetti wax yi, kon danañ gis ne lii daal nit jullit waru koo bàyyi. Sunna mu akkada la, mooy loo xam ne jullit waru koo bàyyi. Fardu kifaaya mooy loo xam ne farata la ci ñii, bu ko ñii defee bàyyi ñii. Kon yow ci ñan nga bëgg a bokk? Ñenn ñi ne dafa war, kenn waru koo bàyyi. Yoonal nañ ki war a julli ji bisub tabaski, bu xëyee suba mu bañ a lekk, moom mi nga xam ne am na tabaski, fas yéenee tabaski, mu bañ a lekk, mu jàpp ba dem julli ji ba ñëwaat, mu lekk ci tabaskeem. Sunnaal nañ ci moom bu xëyee balaa muy génn mu sangu. Sunnaal nañ ci moom balaa muy génn mu sol yére yu set yu laab, bu amee yu bees moo gën. Sunnaal nañ ci moom bu génnee kër gi di dem muy kàbbar: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila, di kàbbar kàbbar yooyu ba egg jàkka ja. Sunnaal nañ ci moom bu génnee di dem, yoon bi mu jaar ale bu mu fa jaar retour. Xanaa yoon bi mu jaar ale di dem, buy ñibbisi bu mu fa jaaraat, na jaaraat beneen yoon. Mbokki jullit yi, sunnaal nañ ci waa jooju nga xam ne moom moo war a dem julli ji julli iid, mu yëg ne julli iid nekkul parax-paraxi rek dem daa di ñëwaat gaaw daa di déedéet. Sooy dox, doxal ndànk, tey di def say kabar. Soo yeggee nga xaar imaam bi, su imaam bi ñëwee nga ànd ak moom daa di julli. Yoonal nañ ci yow Nga toog ànd ak imaam bi déglu xutba gi, première, deuxième, ba xutba bi daal di jeex, nga bàyyi ba imaam rendi, nga dem rendi sa gàtt. Mbokk jullit yi, julli tabaski du julli caaxaan, du ay fo, du puukare, jaamu Yàlla la. Ab jullit war a xam loolu, taxaw ci kéemtalaayal kàttanam. Suñ demee ci jullikaay ba, bu ñu jéggante nit ñi, buñ leen jaay maana, buñ leen jaay daraja, nañu xam ne jaamu Yàlla la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa fonkoon julli yooyu ba day génne jigéen ñi nga xam ne setuñu sax, mu teg leen barab ñu déglu xutba bi, ndax xutba gi nu mu amee importance. Loolu tamit luñ ciy jàng mooy góor ñi ak jigéen ñi ñoo war a julli ji. Waaye gis nga tey ci sunu réew mu mel ne Sénégal, daanaka am na jigéen ñoo xam ne ba ñu jullee ba léegi xamuñu sax jàkka nu mel. Allahu akbar. Jàng nañ ci hadis Ummu Atiyata, mu ne ñun de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu daan digal an naxrujahun, an nuxrijahunna, ñu génne leen fil fitri wal adha, ci korite ak tabaski, al awaiqa wal xuyad, ñëpp lañ daan génne, jigéen ñi set ak ñi setul ñëpp ñu génne leen. Suñ demee ñi laab julli, ñi nga xam ne laabu ñu mën a toog déglu ci xutba bi, ndax xutba bi dafa am importance. Looloo tax du julli caaxaan, jaamu Yàlla la. Qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaatiya lillahi rabbil alamin. Yow Yàlla, sama julli, sama rendi, sama dund, sama dee, yow Yàlla, yow yaa ko moom. Kon julli gi ab jullit amul droit bàyyi ko, ab jullit amul droit tardé ko. Ndax sànq dégg ngeen ñetti borom xam-xam yi lu ñu wax, kii ne fardul ayn, kii ne fardul kifaaya, kii ne sunna muakkada. Kon loolu yëpp liñ ci war a jàng mooy ab jullit amul droit bàyyi ko. Annaha waajib ala kulli muslim fa tajibu ala kulli rajulin wa yaasimu man tarakaha. Lu war la ci ab jullit mu dem julli ji ko, nee na ku ko bàyyi da ngay am bàkkaar su fekkente ne amoo benn ngant. Kon doomu ndey, julli tabaskee ngoog, bu ñu fàtte kabbar yi: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam daan wax, daan def bëccëgëb tabaski. Ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwu ko ba ni mu génnee àdduna, moom loolu la doon def. Comme ñun ay jullit lañ, ñu war a góorgóorlu sunu kéemtalaayal kàttan, roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci julli googu nga xam ne boroom xam-xam yi wax nañ leen lan mooy àtte julli tabaski. Ñu góorgóorlu ak yoon yi ñuy jaar bu ñuy delsiwaat, ñu góorgóorlu ak xet gi ñu war a yóbbu ca jàkka ja, ñu war a góorgóorlu ak toogin bi, rawatina nag ci waxtu wi nga xam ne dañu ne mbas dafa am, ci waxtu wi ñu ne balaa dafa wàcc, te docteur yi digal ñu ana lan moo xamante ne moom moo ñu ciy musal. Dañ góorgóorlu yóbbaale suñuy masque, suñu amee suñuy gel yóbbaale, suñu amee suñu basang bu ñuy toog ñu yóbbaale ko. Lépp loo xamante ne daf ñuy musal daal ci Yàlla mun ñoo musal ci musiba boobu, ci feebar boobu, ñu góorgóorlu ci ñun ñëpp. Yàlla na Yàlla musal. Yéen samay mbokk jullit, maa ngi leen di ziyaara, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di leen jéggalu. Surtout ñun ay ndongo lañ rek, dañuy jéem rek, bëgg nit ñi nekk dundu diine, bëgg nit ñi xam sunna yonent bi, bëgg nit ñi xam lislaam. Loolu dong moo ñu poussé ci dars yi. Waaye ay ndongo yu ndaw a ndaw lañ, amuñu benn xam-xam. Xam nañ ñu ne yéen ñiy déglu dars yi, lu bare bari yéen a ngi koy dégg ci ay njuumte, waaye suturaal gi ngeen ñuy suturaal rek, xam ne dañoo bëgg lu baax, looloo tax. In aradtu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.